Xam nga dañuy séddale cëru jigéen ñi, ñu ni jox leen Xawa, ñu ni lu mu koy doye, lu mu koy doye mooy umul jinsil bashari, kaw koy soxlaatul cër. Ñu ni nañu jox Maryam ibnata Imran ndax mooy xayri nisaa'il alamin. Ñu ni waaw kay. Ñu ni nañu jox Xadija ndax mooy sayyidatu ummahatil muminin. Ñu ni waaw kay. Ñu ni nañu jox Aïcha ndax mooy sayyidatu nisaa al arab. Ñu ni waaw kay. Ñu ni nañu jox sayyidatuna Fatima ndax mooy sayyidatu nisaa'il ummatil muhammadiyya. Ñu ni waaw kay. Moo tax seen sët ba sayyidatuna Nafisa, Maodo tudde na ko doom. Dafa daan wax ni problème mu góor ak jigéen amul, problème mu jikko rekk a am. Nee na jigéen bu amee jikko sang di sang, nee na góor bu amee jikko sang di sang. Waaw. Te mooy seen sët, moom lañ daan dendaleek Asmaawu bintu Abu Bakr, te fekk moom mujj a ñëw, moom ca siècle ba ca des lay soog a ñëw. Sayyidatuna Nafisa moom la ñu suul ca Égypte. Waaw. Te boobu mag ñépp moo leen formé. Ci moom la ñu jànge màndu, ci moom la ñu jànge xam-xam, ci moom la ñu jànge tab, ci moom la ñu jànge teey. Mag ñépp d'accord ni lu gën a yéeme yonent bi ni mu mel ci jikko ak xam-xam, am xulafaa yu day na yi mu am, te ñépp nangu ni Nafisa moo ko doon. Waaw, seetal loolu ak ni mu so rek yonent bi, waaye ñépp d'accord nañ ci. Moo tax ba imam Busiri demee ca bàmmeelam mu jooy fa jooy yu metti, ni ko waristi sifaati Mustafa wa ulumahu. Waaw, waristi sifaati Mustafa wa ulumahu wa fadlukuma lawla nubuwatu waaxidu. Ah, ah, mu ne ko lenn rek la la yonent bi ëppale de, Jibril wàcc wax ko, waaye bu dul loolu ngeen kiif kiif, li góor gi Aatu Njaay daan wax, kiif kiif. Waaw, seetal jigéen moom boobu cër, ñépp d'accord ci ni Abu Bakar, Umar, Usmaan, Aliyu, yonent baa ngi soog a am ndono ci Sayyidatuna Nafisa. Ba tax imam Busiri di ko woy woy bu day na bi mu woy yonent